Journaliste, ma bàyyi la ak imam Ajaratu Mami ak Ngone.
Imaam, la ñu bëggoon mooy la woon woon ni. Loolu ngeen waxoon ci bi ngeen di laaj réew mi, ñu jox leen ko. Waa CAP sax ñu ngi ciy ñëw ne changement systémique waratu la am. Gis naa ko mel ni Ibrahima Lissa Faye mu ne Ousmane Sonko du lii nga ñu digoon. Ci woo bi ñu woo taskatu xibaar yi, dégg nga la ca Madiambal Diagne wax ne bu ñuy jàppee bu mu doon Mohamed Gueye mi nga xam mooy dircab bu Le Quotidien. Oui, lii yëpp dafay delluwaat ci yéen ñi yore réew mi.
Ci ni ñu yore réew mi.
Waaw.
Ndax rupture am na wala Ndax rupture am na wala amul?
ci yéen ñi ko yor, waaw. Buñ ko méngaleeg la daan am démb. Ndax rupture am na?
Xam nga fii tey booy seet, jàpp nañ fi nit ci mu génne bopp nit bu piis bëtam, ñu convoqué ko. Moo xam Facebook la wala xam nañ ko tuddee. Jàpp nañ nit yi mu commentaire wala sax mu def lu gën a suufee commentaire, tàccu wala mu bind. Ku mel ne président actuel nii, nu ñu ko tuddee ti Diomaye, président Diomaye, yaakaar naa dafa am lu mu publier woon ci page am.
Waaw.
Ci lañ ko jëlee denc ko, n'est-ce pas? Lu mu publier woon?
Ah, loolu kay ku dem ci net bi fekk.
Dafa waxoon ci magistrature. Ci anam yi nga xam ne noonu la ñuy doxalee, loolu la waxoon.
Waaw, mais ñii dañuy taal réew, ñii dañ bëgg a taal réew. Parce que waaw, li ñu bind démb loolu mën na yëngalum réew. Beneen bi ci des, Kandé mi nga xamante ni tey wàcce nañu ko tey, boo seet buñ procédure boobu wala boog thème boobu buñ koy topp duñ fi jóge. Wàcce Kandé lu ci jar nga titré loo xamante ni tey da nga yàq Ousmane Sonko lu mel ne xeme.
Xeme.
Waaw, lan la titré démb? Dégg naa sax ku ciy wax ba naan Ousmane Sonko fi mu bëgg a jëm mooy taal réew mi, parce que armée, l'armée c'est l'armée, et puis waru cee dugg, du kiyam, du domaine am, président moo war a provoquer. Yooyu yëpp c'est des choses yoo xamante ni gis nga fi ñu jëm ñoom nañ ko wax Ousmane. Man li ma jàpp mooy li Ousmane Sonko wax dafa xaw a yolomal sax, mais romb nañ déstabiliser réew mi. Ku ci mel ne waa jooju ñu naan Madiambal Diagne, Madiambal dans les normes amul, dans les normes sax lii ñëw moom yëg na ko, sentir na ko. Madiambal mënta mucc. Madiambal 2012, cité Xaadimu Rasuul, su ma juumul, cité Sëñ Touba. Cité bii nekk fii ci wetu booy génn ñaari tali ci Bourguiba.
Cheikh Amadou Bamba.
Cheikh Amadou Bamba. Fa la dëkkoon su ma juumul. Ci jamono yooyu ban dëkkin la fa dëkke woon ak Madiambal moomu ak léegi 2012 ak léegi ñaata at la? Lu ko fi jox li mu amee, lu ko fi jox suuf si, lu ko may li mu am Casamance ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni bon, état daal du loo xamante ni da ngay xëy rek benn bis def sa gang mën a jóg déstabiliser ko wala nga daaneel ko. Te am na yu bari yoo xamante ni démb Ousmane daf ñu femm, mais bëggoon nañ ci wax muy ci problème mu Kandé, yan relation la am ak Madiambal. Su ma ne Madiambal ak yu sérieux sax.
Maanaam?
Madiambal mos jógee Casamance te amul jamono boo xamante ni dem na te yëgoowul ak moom.
Yëgoowul ak
Kandé. Donc am na yoo xamante ni nañ dawal ba ci kanam.
Loo bëgg a feeñal foofu?
Amul feeñal, li ma la wax loolu kay amul luñ ciy nëbb, li ma la wax olof yi leer nañ.
Li nga waaw, rapprochement bi ngay def diggante Kandé ak Madiambal.
Waa, li muy tekki mooy bu ñu demee tey ba Kandé tey ndombal tànk luñ ko jox depuis 2021, ndombal tànk loolu nit moo ko jox boo xamante ni président de la République lañ koy tudde, mu tudd Macky Sall. Ba pare mu bind décret boo xamante ni tey ren wala déwén wala suba mën na dal ci Kandé moomu wala keneen ku mel ne moom. Décret ba dal ci moom bi nga xamante ni Macky Sall jóge na fa, Diomaye validé ko, moom mu taxaw ne day attaquer décret boobu wala day attaquer jëfi Diomaye sax. Mais kooku am na lu lalu ci biir.
Lana?
Fan nga mës a gisee général wala ku mënti doon boo xamante ni fal nañ la wala ñu folli la, moom ka mu wuutu ba nekk chef d'état-major de l'armée de l'air, de terre du moins, ka mu wuutu kan la? Ki mu wuutu kan la?
Kan la?
Non, moom laa lay laaj, yéen ñi nekk journaliste xam ngeen ko. Moom Kandé ku nekkoon ci postam Ak yan promotion la am ba wuutu kooku. Waaye li may mën a tëje daal, wax naa ko démb, mooy insha Allahu coup d'état du fi am.
Coup d'état.
Waaye
Léegi li nga xam
Ousmane, xool ma ci bët, xool ma ci bët.
Waaw.
Coup d'état, insha Allahu taala, programme yi du am Sénégal bu soobee Yàlla.
D'accord, mais oustaz, dama bëggoon ñu dellu si waat ci presse bi, parce que tey ku ci mel ni presse bi am na taxawaay bu mu amoon avant ngeen di accéder au pouvoir, avant régime bi fi toog di accéder au pouvoir. Tey am na xeex yu bari yoo xamante ne peut-être presse bi jàpp na ci wala dénoncé na ay yoo xamante ne amoon na fi. Ñoom ñu taxaw ci ba daanaka peut-être régime bii fi toog mën a accéder au pouvoir. Tey kii lu mel ni Pape Alé Niang, jàppoon nañ ko fi ci peut-être yenn information yoo xam ne daf ko doon divulguer. Tey bi ñu ko jàppee téye ko, presse bi am taxawaay ànd ak opposition bi nga xam ne tey ñoo nekk au pouvoir. Ndax yell na pour benn publication boo xamante ne ay journalistes def nañ ko, ñu daal di leen di convoqué, te tribunal des pairs ne fi, ku ci mel ni correct?
Waaw, xam nga Pape Alé li mu doon xeex tey, booy seet presse bii tey di kaas naan dañ leen di sonal, ba tax na ñu ne rupture amul, wala dañu bëgg a ñi ñu fi nekke woon ñu continuer di ko nekke.
Oui.
Mais presse boobu ñoo doon xas Pape Alé. Damay tudd tur Le Quotidien. Le Quotidien amul lu mu yàqul Pape Alé. Madiambal Diagne amul lu mu traité Pape Alé. Est-ce que jàpp Pape Alé sax bokku ci yi mu daan titré, ñu ngeen koy ñu koy def revue de presse? Presse bi xajuñu pa presse ngoone, xasuñu presse en tant que presse. Am na ñoo xamante ni ñu ngi def seen liggéey ci jamono yi Ablaye Wade, jamono yi Macky Sall, de même que jamono yi président Diomaye mi. Mais dafa am ñoo xamante ni dafa am loo xam moom lañ ŋànkoon démb, tey soog a ñëw.
Waaw.
Mooy ni Ousmane Sonko du fi jiite réew mi, ku bokk ci Pastef du fi jiite réew mi. Yéen a ngi fàttali ko, am na benn maire bu célèbre boo xamante ni, je veux pas citer son nom, Ngoné, mais taxawoon na fii ne bu ñu deful attention, coup d'état dana am. Mais kooku war nañ ko convoquer, laaj ko fu mu jëlee information yooyu, lu ko ko jox. Am na fi maire bu fi taxaw, kooku war nañ ko convoquer te waruñu topp.
Non, mais ci contexte la ko waxee de.
Mais contexte bu mu mënti doon, parce que contexte boobu boo contexte boobu, Macky Sall ci contexte boobu la ko tegoon ba ni bu ñu moytuwul force
Boo ko tuddul maa ko tudd, Barthélémy Dias a ko waxoon. Force organisée yi. Oui.
danañ jël réew mi.
Oui.
Mais fi Macky Sall jëlee, fi Macky Sall jëlee, nañ ko xam.
D'accord, am na ñu ñu rax.
Jëmm jooju ngay wax te waxoon loolu, nañ ko convoqué, mu wax source am fan la.
Loolu weesuñ ko.
Ban weesu? Non, duñ ko weesu. Loolu moo indi yii yëpp.
Loolu Ousmane Sonko di junj naan kenn mënta déstabiliser réew mi.
Ma ni loolu moo indi lii yëpp. Lii ngay gis yëpp, benn cercle la boo xamante ni dañuy préparer loo xamante ni du mos a sotti ci Sénégal, mooy déstabiliser réew mi. État bi.
À quelle fin? Ku nekk ci ginnaaw kan la?
Mais ki nekk ci gannaaw xam nañ ko.
Kana?
Ah, ki français yi di artu naan ko génn ci domaine u Sénégal ak yéegi nekkatoo président.
Macky Sall.
Amul werante.
Moo nekk ci ginnaaw lii yëpp.
Amul lu ñuy, mais Kandé nuñ ko fale 2021, nga nekk nuñ koy tuddee ci capitaine xaw ma colonel.
Colonel.
Ñu jëlee la foofu, def la chef d'état-major armée de terre, ak privilège yi ñu la defal yëpp, nga ñëw tey jii nga taxaw, ñu ne la loolu dindi nañ ko, folli nañ la, yóbbu nañ la, affecté nañ la feneen, nga ne da ngay attaqué. Kan moo mës a taxaw ci réew nekk takk der di attaqué décret bu président jël? Wax ma ko.
Wax ji kay mooy bu leen ko yoon mayee.
Déet, waxum bu leen ko yoon mais dama la poser question, ku ko fi xam ci tuuru table bi na ma ko wax. Président mu ngi ci ay droit am wala nekku ci? Am na sañ-sañu ne la Pape Ousmane, man maa la teg fii.
Waaw.
Wala décret moo la teg fii.
Sañ-sañam la.
L'état continuité la.
Ouais.
Pape Ousmane, maa la teg fii, décret moo la fi teg, décret boobu dindi naa ko, indi naa beneen. Wala mu ne décret boobu appliqué naa ko ci Ngone wala appliqué naa ko ci Nabou. Waa léegi yow nga taxaw ne, yow nga taxaw sañu ubbi sa gémmiñ ne danaa attaqué lii.
Est-ce que moo ko wax?
Waaw.
Dañu ne moo ko wax, waaye ba tey amul lu ko firnde.
Mais Xam nga bu ñu la tuumaalee yow lu garaaw lu demee noonu, nga xamante ni tey yow dañ la waroon a jël yóbbu la kaso, xaw ma provétal, xaw ma nu ñu ko tuddee, dañ la waroon a jël denc, def enquête ci yow.
Prévotal
Démentir kii, toogoo ci plateau wala micro nga démentir ne du man.
Est-ce que am na sañ-sañ boobu toog ci plateau débat?
Aha kañ bañ a am sañ-sañ. Li ñu ko tuumaal xam nga ko yow, li ñu ko tuumaal coup d'état la. Président wax nga ne ko du ma ko def, dama koy attaqué ci yoon. Yéen nañu delloo si suñuy xel, mais looloo am.
Yi moom xëcc ngeen ko de.
Loolu moo am, Ousmane, Pape Ousmane.
Ngeen ko de.
D'accord.
Du neex a wax nag, mais lii Bu ñu ko bàyyee noonu mu jàll, Dieu merci ba président Ousmane Sonko génne xamal leen ni ne na seen xel dal, dara du yëngu. Gis nga, dama koy wax nabu ki toog sa kër woo wax ak nit joxoñ ko, wala boog wax ak président joxoñ ko ne ko démb supp kànja nga añee vendredi, tax muy bëbb di dal, te boobu nekkul président, opposant la. Kooku am na ñu koy renseigner. Tey bu demee ba toog, Jomaay sax laay wax, du ma wax ah kii, ñu ngi tooñ Ousmane Sonko. Bu Jomaay demee ba toog jël lenge yi jiite réew mi, lu ñu nasoon ci 12 ans yi dana ko fekk si ci bureau wala dana dugg ci noppam wala dana ko teg ci bëtam. Nañu teg bal bi à terre, ñu joué ko. Fii ku fi yëngatu danañ rëq sa ndigg ak koo mënti doon. Amul werante, maa leen ko wax, ku fi yëngatu ñu rëq sa ndigg, parce que nag la woon defoo woon ni réew mi dañ koy teg ci yoon. Barki démb la ñu dajale fële ci centre Abdou Diouf. Lu ñu fa def?
Justice.
Ñu bëgg a yàq loolu. Ñu seetaan leen ci. Lii ma leen wax bee boo ngeen denc ko. Que ça soit ma jàmbal wala góor gi di lambar lambar yi comme man ci télé yi, ni ñu koy tuddee Moustapha Diakhaté, mën naa leen a toppal tur yi ñuy dem. Ku ci wóolu sa bopp rek, gannaaw bi ñu waxee ba pare tey, continuer li ngay def, nga xool ba xam loo ciy jëlee.
Est-ce que finalement du ngeen mujjee def comme l'ancien régime?
Non, mais lii du l'ancien régime, dañu sañ lii. Yow, lii ñu bind tey, sañ nga ko ci jamonoy Macky Sall ci 2 ans yi weesu?
C'est vrai que kenn sañul ko woon.
Sa xalaatoo ko.
Mais tey, dans ce cas précis, tey réserve bi da war journaliste bi moo la war.
Non, xam nga boo nee, xam nga moo tax ma ni la journaux yeeg journalistes yi bëri nañ, mais est-ce que ñëpp la ñu attaqué? Pourquoi ñu ne Madiambal? Pourquoi ñu ne Mamadou Ibra Kane? Te détails yi daawu si dugg. Lu xew?
D'accord.
Pourquoi fu ñu tourné rek ne nu ñu koy tuddee ti beneen journal bi Youssou Ndour moomul, xaw ma nu mu tudd, L'Obs ak Les Échos ak Tribune, xaw ma Tribune la, xaw ma mbokk bugaan yi.
La Tribune.
Mais ñeenti groupe la ñoo xamante ni lu bon lu ñuy yekk ci président Ousmane Sonko ba muy nekk opposant ba mu toog ci nguur gi, loo bëgg loolu ñu ne danañ leen ci seetaan. Ku wax ñu naan waaw, journalisme lañ bëgg a daaneel ak duñ ko naw, mais seen xeex bi dañ ciy wéet. Li ma la wax xam nga ko.
Dañ ciy wéet.
D'accord, Imam.
Imam, bëgg naa ko trop, respecté ko trop, mais dafa am loo xam ne moom man mënuma ci ànd. Après nag, imam étant politicien, c'est un politique qui parle, c'est différent de la journaliste qui parle. Du benn. Moom dafay défendre son leader, man may défendre corporatisme. Te man ku ma xam nag xam ne j'ai toujours été une défenseuse.